Salaam salaam mbokki internet yu Banlieue Production, comme vous le voyez, seen émission Leçon du couple dafa ñëw ci beneen concept. Waxoon nañ leen ko tey, dañ ñëw fii ci place bu Guédiawaye Malibu pour dugg ci ruq-ruqaan yi, waxtaane la mooy couple. Gis nga plage baa ngi nii, tey nag dañ dugg fépp. Tur bi nan la?
Sóora la.
Sora, Sora Malick.
Waaw.
Yaa wóor de, ay ni grand.
Jaajëf, merci waay.
Am nga jabar?
Man waaw, am naa jabar.
Ah kon macha Allah. Alors mais wu ma yow tey soo wax tey ci couple tey, loolu la may wax tey ci couple léegi.
Ah, couple léegi nag, xam nga da ngay ree ba tas. Ndax tamit tey jii jigéen ñi am na ñu am na ñuy naxe, am na ñu dul naxe. Waaye ñun tey dañoo ñëw ak suñu famille.
Waaw.
Dañoo toog kër ga añ ba pare naan ataaya.
Ndeysaan.
Xam nga ñu ñëw, ma ànd ak samay mag, samay rakk, ñu ñëw doxantu tey ñëw fii.
Waaw.
Waaye nag jigéen ñi nañ bàyyi mbaraan gi nag.
Mais grand, grand, est-ce que du góor ñooy mbaraan?
Waaw. Non, góor ñi par exemple munu see ñàkk. C'est normal. Faaw nga bëgg benn body wala benn jean, woo sa benn cuk si ne ko fils. Waaw, mais bii laa bëgg gaayan, loolu munu see ñàkk.
Waaw, mais yow lu tax nga jàpp ne góor dafa war a mbaraan, jigéen warul mbaraan? Loolu fa teg.
Non, mais loolu c'est normal, amul problème.
Ah mais lu loolu.
Mais ñoom fu ñu dem di jëli jee, ñun tamit dañoo war récupérer foofu.
Non grand, man d'accord ma, xam nga man d'accord ma. Xam nga jigéen mooy sag, moom la ñuy sagoo.
Waaw.
Bu la Yàlla boole ak kenn, ah nga bëgg mu bëgg la, man jàpp naa ne mbaraan waru faa am voilà.
Waaw, mais tey jii am na ñoo xam ne suñuy dugg si yow tey jii, maanaam mbëggeel dafa bëri façon. Am na ñoo xam ne suñuy dugg si yow dañuy dugg si yow ngir ni nga mel. Am na ñoo xam ne dañuy dugg si yow ngir sa solin. Am na ñoo xam ne dañuy dugg si yow ngir bëgg la te Yàlla tax. Moo tax nag jigéen dafa lëndëm. Am na ñoo xam ne dañ lay bëgg te Yàlla tax, soo doon sol ay sagar sax dañ lay bëgg te Yàlla tax. Waaw.
Dañ gis ni divorce yi bari na, 6 mois, un an, sëy bi gën a yàgg 3 ans la. Loolu jaaxal ñu trop trop. Ñu ñëwoon te comme yow jigéen nga, vraiment ñu bëggoon xam tey jii sa gis-gis ci loolu noonu.
Parce que jigéen ñi intérêt la ñuy toppee góor ñi, ou bien ku góor ki daal sarmante ay taar yi muy wone yi nga xam ne newul si moom daal, yooyu la ñuy toppee góor ñi. Moo taxit sëy yi du yàgg, day tas, parce que intérêt bi léegi dafa bare, loolu mooy tas sëy yi.
Waaw, est-ce que tamit gisoon ni góor ñi am nañ ci benn part de responsabilité ndax?
Parce que dañuy def lu ñu mënut, wax lu ñu mënut. Comprendre mën ngaa gis benn jantal booy nga yaakaar na ma ngay def këram lu ko neex, fekk ne bu génnee du def dara, la bu génnee sàmba àllaar la, loolooy problème am. Waaw.
Est-ce que kon jotul tey ku jigéen ki bu la góor di labat ci yow nga wax seetlu ko, seetlu ko moo digganteem ak yaayam ak ay sëram ak dëkkandoom, nga xool carrément kii ni muy dundee balaa ma cee dugg?
Góor doo mus a xam lu muy dund si këram. Góor à chaque fois da lay fen ba takk la.
Waaw, mais jigéen daa am sixième sens.
Sixième sens non, góor à chaque fois boo ko wëree pour bëgg koo xam, da lay fen.
Waaw.
Boo demee na ba dugg ci ngay doog a xam lu ne ci biir.
Waaw. Ah, loolu métti na la soxna si.
Waaw, bilaaxi góor du wax dëgg.
Fekkante ne ay nit da ngeen génn ay pendant des années, yaak nit ki ngeen am relation, bu fekkante ni dëgg lalu ko, ah bi ngeen demee ba ci biir, li ci biir néegu sëy du li ci biir ànd. En général loolu des fois da ci day feeñ ci biir sëy bi. Comme sëyee dëgg du benn fan du ñaari fan, lu ku nekk da nga ñaan Yàlla suul sa moroom, lu dul jeex la, lépp lu ci dul dëgg rek bu ngeen demee ba ci biir day feeñ, loolu dong la.
Xam nga man dama jàpp ne tey jii nii jigéen baa ngi ca dugg, da ci dugg ak dëgg, ne bu dëggoo rek mën naa yàgg. Mais tey dama gis ni tey mariage yi dafay bëri beaucoup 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 investissement ci xaalis, mais bu defee 6 mois 7 mois rek mu naax saay.
Waaw, peut-être tamit am na ñoo xam ne moom base bi xaalis la, ndax léeg-léeg nga séntu ci nit ki, comme tey jii nga doon ànd ak nit mu ñëw bu ngoonee jël si la yóbbu la fast food, wala nga soxla jasneer mu xottil la, wala nga nangam. Léegi nag boo demee ba ci biir fekkoo ko ci biir, peut-être loolu yëpp tamit day mel ni yaakaar bu tas lay doon daal.
Ay nii gis nga yoruñu woon. Waaw, gis nga mu war a neex.
Waaw.
Grand, nu mu demee, ça va?
Ça va très bien.
Bon, yaa ngi ci Banlieue Production, ci émission bu ñuy wax Leçon du couple.
Waaw. Waaw.
Tey dañ ñëwoon nag pour waxtaanee couple yi.
Waaw.
Gis nañ tey couple yi du yàgg dara, mariage dina neex lépp, mais sëy bi daal du yàgg. Loolu jaaxal ñu trop trop trop.
Waaw, léegi maanaam da ngaa bëggoon ma jox la solution daal.
Waaw, solution waaw.
Ah waaw, mais solution bi kay loolu c'est simple sax.
Waaw.
Parce que soo bëggee sa relation durer, en plus mu nekk relation sëy boo xam ne day durer comme ñun suñu mag yi niñ ko doon defee.
Waaw.
Jigéen ñi léegi dañoo sëyatul ndax dañoo jiital alal.
Waaw.
Xam nga, te nit nag su fekkee da ngaa nekk une femme matérialiste, doo mën a muñal sa borom kër.
Waaw.
Te léegi dañoo nekk si jamono joo xam ne góor ñi dañoo sonn, góor ñaa ngi liggéey, mais dëkk bee metti.
Waaw.
Xam nga, léegi nag pour léegi affaire yi innové mu changé, il faut que jigéen ñi nangoo muñ, ndax jigéen ñi léegi muñatuñu. Xam nga, loolu mooy différence. Bu njëkk ba jigéen dañ doon muñ di sëy te Yàlla tax. Léegi nag de contraire bi la, léegi jigéen ñi alal la ñuy sëyee. Xam nga, te nag dañoo nekk si jamono joo xam ne 98% des filles dañoo matérialiste.
Mais yow, est-ce que tey gisoon tey góor ñi ñoo dëgguwul? Laaj ma lu tax. Est-ce que góor tey su bëggee jigéen di ko labat, na ma ci moom mariage, est-ce que war na jaay loo xamante ni jaay ko maanaa gën a moom xaalis?
Waaw.
Xam nga tey nii ni ko labate rek noonu loolu lay gis ci yow.
Waaw.
Est-ce que tey dootul tey góor ñi tamit dëggu ci ñoom dëggu?
Non, dinaa la xam benn affaire. Am na si góor ñoo xam ne suñ lay doxaan dañuy jiital xaalis, loolu am na.
Comme gaayen bi quoi.
Waaw, comme gaayen bi, merci. Xam nga li ma la, am na si ñoo xam ne suñ lay doxaan dañuy jiital xaalis.
Dëgg la.
Mais bari na si fii góor yoo xam ne dañ lay doxaan saa ñu bañ a jiital xaalis. Mais nag ñi nga xam ne ñooy jiital xaalis ñoo yàq ñeneen ñi, parce que su fekkee gel da nga koy doxaanee xaalis ci biir takk ga rek, moom day def ne loolu mooy woy.
Dëgg la.
Xam nga, maanaam tey lu mu doon yaakaar su fekkee fekk ko fa après day bàyyi.
Dëgg la.
Xam nga, te nit nag soo ko dee doxaan da nga koy wan ni nga mel, wan ko yow sa poos fu mu yem, mu xam yow ban degré nga yem.
Dëgg la.
Xam nga, mu mën a nekk ak yow, sëy ak yow te Yàlla tax.
Eh vraiment gaayen bi moom gentleman la quoi. Couple yi lu tax muy gaaw a tas léegi?
Waaw, couple moom lu ko tas moom franchement bari na quoi, surtout ak xale jigéen ñi quoi. Ndax xale jigéen moom sérieusement ñoom souvent lu positif la ñuy xool ci góor, buñ ko fa gisul rek dañuy dem quoi. Moo tax ñu naan xale jigéen dañoo matérialiste. Loolu kese la quoi. Man mii booy dañ may bàyyi parce que yoruma.
Dëgg la.
Un benn benn ngi noonu.
Waaw.
Waaw, bari na quoi. Lu ma loolu laa mën a wax, yaa ma gën a xam.
Sëy yu si bari intérêt moo ko lal, parce que kenn ku ne boo duggee rek ne da nga bëgg a sëy rek ba dee rek, yaakaar naa lu bari di nga ko mën a muñ, mais sëy yu bari intérêt moo koy lal, loolu moo tax.
Léegi intérêt bi yow, pour yow fan la féete carrément?
Si jigéen ñi la ëppee, parce que su fekkente ne sa morom dafa am li, yow aussi nga ne loolu ngay am, da ngay sonn rek sa àdduna, parce que Yàlla dafa bind te yemalewul, te kenn ku ne ak sa wërsëg. Mais soo doyloo ak buñ la yaree aussi si doylu, yow dara mënu fëkk sa bët.
Waaw, est-ce que tamit gisoo ne góor tamit, góor su ñëw si jigéen di ko labat si, war naa mën a dëggu, wax na loo xam ne nii laa mel, maanaam soo amee dërëm nga andi sa dërëm, soo amee 17 nga indi 17? Mais pourquoi tey góor ñëw di gëmloo jigéen ñi kat am naa lu lakk ak loolu, doxaan day neex lool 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 lool? Est-ce que tam gisoo ni tamit ndaw si bu duggee ba ci biir li nga waroon gisu ko, est-ce que amul du am déception tamit, déception du am?
Mariage moom dëgg moo ko lal, mais góor ñi aussi dañoo xam ne jigéen ñi dañoo bëgg xaalis, dañoo matérialiste. Loolu moo tax su fekkente ne yow amoo yenn valeur yu baax aussi, boo demee tamit loolu ngay incarné. Léegi nag boo ko naxee nag wax ko loo xam ne amul, bu si duggee aussi day découragé, mooy waral problème yu bari yi.
Soxna si Banlieue Production mu lay gërëm bu baax a baax a baax, dégg nga? Xam nga tey yow da ngay jigéen di góorgóorlu, indi sa màdd fii di jaay. Est-ce que tey ak njaay mi tey yaa ngi gis sa bopp ci njaay mi?
Maa ngi sa gis sama bopp moom, ndax chaque dimanche fi laay jaayee.
Sa def ngay jaay?
Waaw, chaque dimanche fi laay jaayee.
Ah waaw.
Waaw.
Léegi yéen soxna si, yan jafe-jafe ngeen am par rapport ak njaay mi ba tey ñu war leen ca dimbali?
Waaw. Jafe-jafe yi mooy borom fas yi rek ñoo ñu sonal ak ñi indi fi xaj yi.
Ak indi xaj yi fii.
Waaw, ñooñu ñu sonal ak ñiy bëre fii ñooñu ñu sonal, mais du leneen. Njaay moom day jar, waaw.
Njaay day jar.
Day jar, macha Allah, day jar.
Da ngay dégg benn sëyu million, ay or yu bëree bëree bëri, waaye 6 mois après wala un an après nga dégg ni sëy bu tas na.
Waaw, ndax alal bi ñuy laaj xale yi, alal bi ñuy laaj moo bëri, te loolu normalul. Booy laaj da ngay laaj lu yem rek, ñu mën laa yor yor bu baax. Ah, man de loolu mooy ci sama gis-gis moom.
Mais yow gisoo ni tey góor buy labat jigéen war naa mën a wax nam men ak na mu làmboo?
Waaw, da ngeen di bañ a nëbboo rek. Boo waxee dëgg, ku jigéen ki bu la mënee comprendre dina la comprendre. Waaye nag xale yu góor yi léegi seen fen la ñuy jiital, te fen dëggulul. Ni da ngay def li nga xamante ne mooy yoon, li nga xamante ne booy dee tey sax li nekk ci sa xol, booy dee tey sax dara du warta tax ngay wax loo xamante ne du yoon. Waaw, loolu la. Ndax bëgg nañu xaalis, xaalis boo xamante ne xale yi dañoo bëgg xaalis, te xaalis du sëy.
Yaa booy.
Booy sëy da ngay sëy te Yàlla rek tax. Waaw, sëy bi am barke, nga jur si njaboot bu am barke, loolu mooy sëy.
Léegi boo gisee sëy Koo si takk lu mat 3 mois daal di tas, parce que alal jiñ ciy dugal moo bari, te alal ji léegi boo dee xool xaaju alal ji yëpp dara lew si. Te jigéen ñi tamit léegi dañoo sëyatul ngir alal, dañuy sëy, dañoo sëyatuñ ngir Yàlla, dañuy sër ngir alal. Ndaxte boo demee ba jigéen ñi commencé ne suma boo ma joxut nangam du ma sëy, boo ma joxut nangam du ma sëy, ba léegi boo xoolee mariage léegi ni muy demee nii dafa gën a yokk. Ndax léegi génnewaat nañ seeni yeneen façon yoo xamante ni la nga waroon a def pour takk jabar si ngay moom ngay kii si baas yeeg si yooyu, te loolu dong mu njëkk moom nga daan joxe am jabar, te léegi loolu moom ngay joxe ñu baasee ko. Léegi kon góor ñi mënatuñoo takk, parce que li tax mënatuñoo takk mooy liñ ciy fere bari na bari goo xamante ni da leen di jaral def lu ne. Bu fekkee koo xamante ni nag amul ngor, amul kii, mën naa def loo xamante ni neexul suñu borom. Waaw, mi ngi mel ne cas boobu amoon, gis nga loolu problème boobu amoon si ni mu demee, lépp dañ koo teg sart bu mu mënut. Jigéen ñi daal nañuy jàppale góor ñi, parce que suñu borom moo ñu boole pour ñun ñëpp ñu sëy. Sëy nag mettiwut, léegi la metti rek, mais mettiwul woon. Parce que bu njëkk xam nga ni boo demee Cambérène gii laajuñu xaalis bu bari.
Bilaay dëgg la, bilaay dëgg la.
Loo yor ñu may la jabar.
Bilaay dëgg laay Maxtaar, dëgg la.
Loo yor ñu may la jabar.
Bilaay dëgg la laay Maxtaar, dëgg la.
Tey ji bu ñëpp demee woon noonu, kon du metti metti goo xamante ni góor ñi dinañ rey seen bopp.
Waaw, dëgg la.
Nañ ñu yombalal alal ju bari ji amul solo.
Billahi dëgg la.
Njaboot gu barkeel, njaboot gi ngay gis, xoolal léegi agression bi.
Dëgg la.
Ah, njabooti léegi mënoo leen a téye, doom yi mënoo leen a téye, da ngay jur say doom mënoo ko dara, kenn yoratut loo jox sa njaboot. Kon nu mu mënti demee rek nañ oyofal affaire yi, ndax gaa yi mën a takk. Gaa yi bëgg nañoo takk de, mais dañ leen oyofalul.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Bis bu ñu leen oyofalee nag ñu takk, parce que léegi ñu ngi nii mënatuñoo am suuf, mënatuñoo am kër.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Appartement léegi 200 000, 200 nangam mille, kenn mënatu la dëkk seen biir kër.
ndeysaan, ndeysaan,
Kon nu mu mënti dal rek nañ ñu jàppale quoi. Li ngeen def nii nag wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci, rafet na.
ndeysaan, ndeysaan,
Bon, bu ngeen nekkee benn kii boo xamante ni da ngeen ñëw si géej gi xool jeunes yi wax ak ñoom.
ndeysaan.
Bon, kontaan nañ ci liggéey bi, Yàlla na Yàlla yokk affaire yi mu gën a réussir, gën a rëy, mu doon ay télé yu rëy yu nit ñi di ko seetaan.
Amin, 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 amin.
Loolu lañ leen di ñaanal. Lii daal kontaan nañ ci, macha allah. Ok, jaajëf.
Xale dinañ bëgg, mais yenn parents yi ñooy bañ loolu quoi, comprendre nga, parce que dañu naan ñoom genre suñu seen doom suñu sonnee ñoom la ñu sonal au final, comprendre nga. Loolu la ñuy wax, moo tax nekkul ñëpp nag, mais la plupart quoi, voilà loolu.
Mais est-ce que xam nga, est-ce que il faut ne aussi jigéen, elle doit patienter pour choisir son homme. C'est vrai que choisir, c'est pas difficile, mais l'homme parfait aussi, c'est un peu difficile à trouver. Mais booy xool ay qualité góor bu ñëwee ci yow, maanaam góor bu ñëwee ci yow di la jaay lu amul, di la financer gauche, di la financer droite, est-ce que da war a def enquête au niveau de son entourage, wàllu yaayam, tantam, ay rakam, xool par rapport à son comportement, est-ce que mel na noonu?
Par rapport à son comportement, waaw, parfois xam nga nit tam dafa lëndam, mun na la woon lii fekk loolu nekkul si ñoom, parce que góor bu la bëggee pour mu am la dina def lu ne, comprendre nga. Mën na sax wane loo xamante ne nekkul si moom wala muy jaay loo xam ne yoru ko juste pour am la. Après au final si ngay xam vrai vrai visage am quoi, voilà.
Parce que jigéen ñi ñoo doylootul quoi tamit, et puis mbaraan mi moo bari quoi.
Yow góor ñi da xamaraan ñëpp.
Non, jigéen ñi. Xam nga rek jigéen ñi dañoo mën a xeeb quoi.
Non, waaw,
Surtout événement bi sax ñu jëm ñoo si raw. Mbaraan rek.
mais est-ce que tamit jàppoon ni góor suy bëgg jigéen bu ñëw du ñëw ak dëgguwaayam, lu mu am rek waaye loolu la am, nii laa toll?
Non si góor ñi dañ koy def.
Ah,
Ak i góoram, c'est que xam nga rek mafia boo dem moom noonu la may muy si góor ñi muy si jigéen ñi. Tey am na góor ñoo xamante ni tey maanaam duñ la wax carrément li fi ne. Mais am na même jigéen ñi tamit noonu la demee.
dëgg la, dëgg la.
Mais am na góor ñoo xamante ne tey booy dugg si ñoom tey dañ lay wax carrément li ne si ñoom, boo leen si bëgg bëgg leen si en plus, boo leen si bañ bañ leen si. Affaire bi noonu la rek.
Grand, kontaan naa ci yow.
Ah, moi, je pense que soit c'est par intérêt, soit c'est par, comment dirais-je, manque d'amour.
Manque d'amour.
Mhm.
Bon, moi je pense que l'amour, il y en a. Mais pour moi, à l'heure d'aujourd'hui, un homme doit être véridique. Et la femme doit aussi accepter la vérité. Si un homme vient chez toi, hein, en montrant des choses, il faudra savoir observer le pourquoi. Tant que tu n'observes pas le pourquoi, tu ne pourras pas trouver une solution. Avant de s'engager à quelque soit dans une relation, il faudra bien vérifier.
C'est-à-dire, tu veux dire que c'est par intérêt.
Voilà.
C'est par intérêt ou bien par, genre, comment dirais-je, Ils sont pas véridiques quoi. Booy takk jabar doo wax dëgg.
Voilà.
Mais je trouve aussi que c'est pas juste à côté de l'homme, il y a aussi la femme. Des fois les femmes, ils se marient par intérêt ou par manque d'amour ou par intérêt surtout, parce que da ngay gis nit ki ngay génn ak moom, tu vois que nga dem këram, tu visites et tout, nga gis ni dafa yor lool ak loolu. Donc tu te permets nga ne da ngay dugg ci moom parce que su ma duggee ci moom financièrement je serai bien. Donc il y a pas l'amour dedans. Donc mariage sans amour, je trouve que ça va pas durer.
Ok. Mais à l'heure d'aujourd'hui, est-ce que tu ne crois pas qu'aussi il y a les femmes belles, raffinées comme toi, soit comme vous, raffinées, qui font fuir les hommes? Parce qu'aujourd'hui, les hommes se disent, si j'ai pas telle ou telle chose, j'aurai pas des belles femmes.
Non, mais ça dépend de la femme. Il y en a des femmes matérialistes, il y en a qui s'assument aussi. Il y en a aussi des femmes qui s'acceptent telles qu'elles sont, donc ils n'ont pas besoin de beaucoup de matériel pour entrer dans le mariage ou du genre, quoi. Voilà, ça dépend de chaque personne et chaque personne avec sa propre vision. On ne juge pas aussi.
Ouais, là, t'as raison.
Chaque personne avec sa vision et chaque personne avec ce qu'il recherche.
Ouais. Madame, c'est comment?
Madame Diawara.
Madame Diawara. La Banlieue Production vous remercie. Hein? Allez, merci.
De rien.
Ci góor ñi moom amuma ci njariñ, waaye ci jigéen ñi moom am naa ci njariñ.
Ah.
Waaw.
Lu waral loolu?
Ah, bëgg sama bopp rek. Waaw.
Petit, yow la nga bon?
Ah.
La nga bon?
Lu lan la?
Lu tax nga bon laa wax yow?
Lu tax ma bon?
Waaw.
Man maa ngi baax ni.
Yaa ngi baax ni.
Maa ngi baax.
Gis ngeen ko, ñëwoon nañ tey ci place Malibu Guédiawaye, dafa leen émission spéciale leçon du couple. Été bi nag nii la, chaque jour xaar leen ñu génn feneen ak ci yu bëree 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 bëri. Sant ak ngërëm ñeen leen, ngeen ko ñe di wéy di suivre ci Banlieue Production, ñu ne yéen ba faw jaay ngeen jëf.